Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023, drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha.
Na après ñëw seet si waat Boucher Ketchup. Boucher nag, gars yi nee nañ li tax bëriwul moo leen jaaxal. Ñii ne tapet la, daa ragal Jokkel. Lam wax na ba jël Jokkel, wax na ba match nul. Bii mooy deux match nul. Kon match nul maanaam kenn waratu koo xasee kenn moom boog wala bokk ci ñi koy wax nit yi, ndax bii mooy deux fois ci koo xam ne nee na day entraîné, dem na États-Unis liggéey, ñibbisi di contact. Fekk naa ko ci géej gi muy contact di bëre lu métti, ñëw ba ci géej gi mel ni ko gëlëm. Loolu dinañ ci wax. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Pël, maa ngi lay fay, maa lay nuyu bu baax a baax. Jaru nga may retaan, xam nga li nga wax yëpp, xam nga ne tegoo ko fenn. Waxal rek, man sama làmmiñ bi maa ko moom, waaw.
Léegi nag gars yi dañ ne Boucher dafa mel ni dafa sóoraale Jokkel ba mu ëpp. Ñu ne Boucher stade bi yëpp, Boucher tapet la, Boucher lim ñuy wax yëpp lii neexul. Boucher, la mooy sa problème? Da ngaa ragal Jokkel?
Stade bi yëpp man lañ jox ndam. Amul.
Yaa jox sa bopp ndam.
Ah, man la àdduna bi yëpp jox ndam. Commentaire YouTube bi yëpp boo gisee sax man lañ jox ndam.
Mais Boucher tamit si nga nekk foog nga génn si, bàyyi sa xel mi ngay fooyee. Nañ waxante dëgg.
Nan laa ci nekkee? Mënumaa
Mbër nga, bu fekkee mbër nga, nga bëre. Bu dee doo mbër, nga dem ca people ba, dem wuyu ji ñoom Viviane ak ñoom Pape Diouf. Boo ñëwee di bëre, entraîné nga, ñaanlu nga, mais Serigne Sing doon dem pour lan la ko da nga doon
Entraîné naa, ñaanlu. Sama adversaire entraîné, ñaanlu, taxaw dëggal boppam, ma dëggal sama bopp. Mu ñëw ne kii duma daan.
Yow tamit.
Ma ñëw taxaw ne kii bu ma ko daanul duma daan.
Foo ngeen ko jàppoon?
Ah, nga ñëw taxaw ak sa moroomu góor, ërtal ko ñaari yoon. Man maa dox ci kawam ñaari yoon, dóor ay coups yu dal, mu riposté, fayu, ràcc taat yi ca ginnaaw.
Waaw, ngeen def distance. Kenn nanguwut a jege sa morom.
Ay ak li mu def ci làmb bi ma ne bërit sekk benn pas fekk si ko, li mu def ci làmb ak ñi mu daan ñëpp, champion bi mu doon waroon na ñëw dal sama kaw.
D'accord, léegi waroon na ñëw dal sa kaw.
Waaw.
Ngeen bëri 5 minutes, dem naani ji ndox.
Waaw, naanu ma ndox.
Da ngaa dem rek taxaw.
Taxaw, naanu ma benn ndox foofu, naanu ma ndox. Amul ndox bu ma naan.
5 minutes pour naan ndox la, Boucher.
Waaw, man naanu ma ko nag.
Da ngaa taxaw.
Damaa taxaw.
Mais da nga dem si say cumbikaay.
Waaw.
Daw nga dem ba arbitre yi jëli la. Léegi bi nga demee, gis nañ ñambaan sa wet ak kan?
Maawo.
Maawo.
Balla Gaye, ñëpp.
Waaw, ñoom lan lañ luñ la doon wax?
Balla Gaye def na ma sàmmal sa tànk yi wàcc direeku. Yaa ngi dégg, mbëru séeréer ngay bëre, mbëru mbapat ngay bëreel. Ma sàmm sama tànk yi wàcc di direeku. Maawo mooy sama coach, mu ne ma dalal, bul jaay sa làmb.
Loolu la la wax?
Waaw, dalal.
Njambaan lu mu la wax?
Njambaan dafa moom, xam nga noonu lay doxee, dalal ci kawam. Nan laay dalee ci sama moroomu góor boo xam ne dafa taxaw ne boo dalee sama kaw fekk fi la da moom amay dal ci kawam. Sama làmb du ma ko jaay, dama préparé sama làmb ay weer. Yaa ngi dégg, jóge fi dem Rwanda, ñëw dégg ay polémique, mi ngi nii fonk làmb ji dem ay Rwanda. Yooyu yëpp boo ci daanu woon dañ naan yaa ko tay. Dañu waxante dëkk. Ma ñëw samp bëre, indi doole. Moom itam sama adversaire daa indi doole te champion la. Ñim fi daan, man xalaatuma leen daan instant bi, ndax ñoom ñëpp raw nañ ma ci làmb. Yaa ngi dégg.
Mais promoteurs yi, ñenn ñi démb nee nañ waratuñ laa tëggal ndax sa match nii mu ngi commencé bëri.
Kenn waxu ko.
Barki yonent Yàlla mu xam.
Promoteur u golo yi rek a koy wax. Promoteur bu ma mënta tëgg man, promoteur bu bëgg lu baax, 18 bolok laa jënd.
Mais li kaay nag dañuy wax.
Waa, déglu ma, taxaw rek.
même boo jëndoon 25 bloc, promoteur yi soxlawuñ ko.
Waaw, man am na yenn promoteur yoo xam ne bëgguma ñu tëgg ma. Promoteur bu yorul bëgguma mu tëgg ma.
Mooy ah.
Promoteur u kolo kolo du ma tëgg man. Man promoteur bu am daraja, promoteur bu am valeur moo may tëgg.
Mais promoteur bi ko wax am na daraja, am na valeur.
Ci yow.
Mu ngi tëgg.
Ci yow.
Mbëri cher la tëgg.
Ci yow, ci yow.
Ay centaine de Ci ñëpp.
Ci yow. Waaw, man promoteur u golo daal du ma tëgg. Promoteur u valeur.
Yow yaa xam promoteur.
Waaw, promoteur promoteur u golo mooy promoteur buy kolo kolo bu yorul dara.
kaña loolu yaa Loolu yaa ko xam.
Promoteur boo xam ni du tëgg mbër mu riis, du tëgg lenn. Man promoteur yi may tëgg, yaa ngi may dégg, mooy promoteur yu am valeur yi. Yaa ngi may dégg, Yow dimbali ma ak sa yaram bu ba bañ maa moytu rek yow.
Yow wax nga ba jël.
Jokkel.
Jokkel wax nga ba mat si niil bëgg a jëlaat wax ji rek nga féetewoo ko. Tey duma la may dara tey.
Man damaa faale nga may ma dara. Man li may wax dëgg la ci man. Ah.
Déet, daa nee na coussant la woon, da ngaa foogoon ne dafa Ah, maa la jël.
Kan? Non, non, wulli mooy kuusan. Jokkel musuma wax kuusan la. Jokkel dama ne da ngay reer ba suur déséré ko, mais reer daa metti, lekk daa metti. Jokkel man xam naa ne musta yomb parce que man Kéba Kanté parewul woon pour bëre. Kéba dafa jël xaalis bu bari def ko ci làmb ji ba pare ne Jokkel yóbbul sa taat bi ca xaj kii bu mu la daan. Mbër mu ñëw ne bul doo ko daan, doo ko daan.
Mais tamit ñun mosuñ gis làmb ju mat si nii leen nii. Lewaatoo ba làmb temps bi jeex, ah, 17 minutes de lewaatoo. Loolu moom Boucher moom yaa ko fi def si histoire làmb, yaa ak Jokkel.
Maa ko fi def ci histoire làmb, moo taxit ma war ko fee def. Dañu wax dëgg. Mais mbëri lan moo tax mënuñu ma songu man ñëw bëreeg man?
Lan moo tax yow mënoo songu mbëri bëreeg ñoom?
Mais li may indi la man maa attaqué. Waa léegi yéen boo waxalee yàlla yow bël xam nga ni ñaari attaquant yëpp maa ko def.
Waaw, yaa cokkaas.
Man maa cokkaas ñaari yoon, Jokkel ñëwul ci man benn yoon.
Léegi bi nga cokkaasee.
Waaw.
Oo ko ci xeex mu yëkkati loxoom. La moo tax demoo dugg?
Déedéet. Yow da ngaa foog ne làmb noonu la. Kii ma cokka kii ni mu ràccee mënoo koo songu. Daa ràcc. Ba pare dama ne bëri dóor ko coup bu dal tëf. Attaque ko dóoral tëf.
Bi nga ko dee tef moom la.
Daa riposte fayu. Bi ma dóoree kuus ki ma Seydina Muhammad laa doon gis. Dafa dal laajal ñii. Daa dal ma xam ni kii parewul sax pour ma cong ko.
Nga jënd gala.
Ma taxaw ne xaar sama làmb du ma ko jaay. Ah, fii la ma ko dóor mi ngi néewiwul ndax man sama kanam du néewi. Man sama kanam du néewi man. Waaw man waaw affaire la man sama kanam du néewi ci làmb. Man dooma xaw ma lan la mais doo ma dóor mu néewi. Dóor na ma mais day mett ci biir mais doo gis néewi. Mais dóor bi mu ma dóor barke alxuraanu karim kum ko dóoroon nga wàcc. Laa ilaaha illallah dëf la ma.
Yow da ngay confirmer ne Boucher français la, du gis ay coup kanam gi coup du ko laal.
Su ma doon français du ma cokkaas xeex. Français
mais moom xeex bi moom kanam bi bokk si loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Ziza xeexul ak man.
Kan?
Ziza.
Ziza fan yow foo xeexee ak Ziza?
Ziza ñëw cokkaas xeex ak man ma.
Yaa ak Ziza wulli moom kaay wulli nee na da lay dóor ba nga dee ci stade bi.
Yàlla na Yàlla baax na.
nee na léegi ni wax. Nee na xelam moom dal na fu mu toll nii.
Baax na jërëjëf.
Nee na fu mu toll nii moom pain chocolat, pain au lait buñ def chocolat ak beurre fu mu toll nii ci la dal. Nee na jaratul sax muy dem dîner.
Waaw bu mu dem bu mu entraîné bu mu def dara.
Nee na ndeke Boucher lammiñ bi rek wax rek lay def.
Man bàyyi naa entraînement.
Ndax la?
Bana wulli barke alxuraan bàyyi naa doo ma gis ma entraîné, doo ma gis ma dow, doo ma gis ma def dara.
Le 12.
Moo gën a yomb.
Léegi le 12.
Barke Seydina Muhammad la cay neex maa koy def. Parce que wulli nag wuy ma waa xam nga doo ko gëm. Wulli yàlla def na sama adversaire la du ma ko may dara mais je suis fier de lui. Ndax wulli day bëri si day xeex si day ñëw.
Ah day ñëw.
Te man sama àdduna ak àllaaxira loolu rek laa ci bëgg. Mbër muy ñëw.
Yow ku ñëw nga jum.
Waaw ku ñëw ñu bëree. Waaye ku ñëwul dama lay xaar rek.
Ku ñëw.
Defe neexul ku weddi laaj ko njambaan.
Li lépp li gën lépp li gën defe li nga def nii.
Du ma ko jëp du ma rey du ma sacrifier sama bopp. Sacrifier du ma ko def sama bopp. Mbër ñëw taxaw ne du bëre ma ñëw naan man maay ñëw forcé du ma forcé.
Maanaam doo
Lamb ñaari da koy def.
Maanaam ni ngay waxee da ngaa bëgg a wax ne doo bëgg lu neex ba nga dugal.
Du ma bëgg lu neex supporter wala lu bëgg lu neex samay nit ba forcé du dugal sama bopp. Arbitre danaan prix ma taxaw Balla moo ma ko Balla ci boppam. Balla ñi ma àndal ñëpp Balla ma ci wax lu ma neex. Moo ne ma bul sam bul rey sa bopp bul sacrifier sa bopp. Ki ngay bëreel champion la taxawal xaar ko.
Njambaan d'accord loolu.
Waaw mais ñamaan moo taxit xolaay combat lamb moom lamb xel la rek. Lamb kenn moom ku jóg boo utilisé wul sa xel rek ñu yàqal la. Man sama xel mii lay doxee.
Sànq da nga ne boo forcé woon dem ba nga daanu luñ lay wax.
Nga ne?
Sànq da nga ne boo forcé woon ba dem daanu.
Bu ma forcé woon ba daanu xam nga lu ñuy wax. Wi sama ndey mënoon naa xaar temps bi jeexoon na ba pare oh. Duñ ne xoolal def na lépp de. Duñ ne def na lépp de. Tey ñi taxaw fii naan attaqué ko attaqué ko loolu lañ lay wax. Oh temps bi jeexoon na de une minute moo desoon mu yàq la moom. Lan la ñu wax Jacob? Jacob bi muy bëri ndigal luñ ko wax. Xam nga Jacob a ndigal une minute moo desoon. Jacob forcé dem.
Ay seconde seconde.
Ay seconde. Ñu noon ko attaqué attaqué. Jacob attaqué ndigal ndigal daan ko lu ñu wax. Oh.
Temps bi jeexoon na. Loolu nag man du man luy ñëw lu ñëwagul laay xalaat ba pare. Kenn du ma forcer.
Am nga fi benn yóbbante.
Mooy ban?
Fi nga defee woon open press bi, nee nañ foofu moom doy na, doo leen tànkal tëgg koñ bi, kenn du nelaw boo demee di match nii. Nee nañ moom foofu moom bu ko fa defati open press bi dootul foofu.
Man maa fi mujjee niil. Guy 95 roi des arènes sax niil na, Modou Lo niil na, Lac de Guiers moom niil na, Balla Gaye niil na, Gris Bordeaux niil na fi bay bëgg a dee. Marley waaye ku niilul, ku fi niilul, maa ko fi mujjee niil. Fii ñi fi niil bari na, amaana niil yee bokkut, ndax niilu ja ñàkk a jàppante moom mosuma ko gis ci àddina ba.
Te moom nga def.
Parce que ki may bëre ñemewu ma, su ma ñëwee mu daw arrière, ma pare mu naan dañoo jàpp loxo yi di ma tam dëmb. Barke alxuraanu karim.
Loolu nga gis.
Kan lañ jekku?
Uyul Fatma.
Mu ne
Non, da ngaa jekkoon ba mu yàgg affaire yi dëpp changé.
Waaw, dañ jekku jekku, man mbër du ma jekku ci làmb. Jokkel àdduna yëpp dañ ne moon moo may daan.
Ah.
Àdduna yëpp. Waaw, àdduna bi yëpp nee nañoo man may daan. Waaw.
Bañ ne suba la combat bi, suba nga fanaan.
Non, combat bi nag fonkoon naa ko, dew ma fenn.
Guy gi 95 ko wax de.
Non, guy 95 gis moo na génnee vidéo yi, na génnee vidéo yi, neen damaa fanaani soirée bi ñu ne suba la combat bi.
Guy gi information boobu wéeru.
Waaw, jour combat moom, jour ko biñ ne suba la combat bi, maa ngi jóge Touba, jóge fa dem Taïf, jóge fa ñibbisi. Jour com biñ ne suba la combat bi, 7 heures laa tëdd, yeewu 10 heures, ànd ak ñaman dem géej, def samay déplacement, waaw, ñëw def samay affaire. Dama fonk làmb ji moom.
Mais Boucher, da nga ñëw ci làmb ji pour mbalak wala da nga ñëw pour bëre? Nañ waxante dëgg.
Waaw, mais ñiñ ne ñooy mbër, man maay comédien, nañ ñëw daan ma. Ah, guy gi ñoom ñooy mbëri. Ziza ñaata combat la def, entraîné ay weer, mënumaa daan.
Fuñ toll Ziza rek nga jox.
Jokke la ngi nii ñëw. Kéba Kant def xaalisam bi yëpp ci moom. Fatick yëpp ànd ak moom, mu indi 1 million 942 sëriñ. Indi git lu ne mu indi ko.
Guitare solo, guitare ba.
Sëriñ dafa ngembu ñëw di tiit.
Ci defee dim jógee la. Xam nga day xalaat ne boo ko daanoon moom fu mu toll nii moom. Xam
Man nag loolu tax sama làmb di metti. Man sama làmb day metti nag, day gën di metti parce que ba ar xoolal maa la ko wax.
Yow it da ngay sóoraale boo daanoo.
Léegi kaay ma wax la, non, kaay ma wax la benn affaire fii. Wullu du xeex ak man.
Tey ñaanaloo ma.
Jëkkër yow ku lay ñaanal sa lii nga def nii, lii ku ko gis fi mu ne nii appel yaa ngi daw. Xaaral ma joxe sa numéro direct.
Loolu rek laay xaar. Loolu rek laay xaar. Barki Seydina bu rafet. Kan ngay woo preuve?
Jël leen numéro pël 77.
Barki alxuraan bu joxe sama numéro.
Yow ci moom bàyyil bu ma amee combat ñaari fan ngay ñëw fii. Bu fi ñëwati sama semaine combat lépp yow la. Victoire bi yaa ko tourné. Ban la? Non, ñambaan moom dama lay wax benn affaire. Ñambaan moom du ko war a yóbbu mbër.
Ah, lan moo tax?
Moom day bëgg ba mu ëpp, day tiit. Njambaan moom làmb.
Day xër, day xër.
Waaw, day rappi rappi, day kii daal, du toog.
Day bëgg nga attaqué daal, def li nga war a.
Waaw, non, njambaan moom du kuy may mbër ko. Njambaan du kuy may mbër gi nga. Njambaan mi daa amoon yoon bu baax a baax a baax, bëre sept combats, sept victoire, adduna mbooloo topp ko. Mais bi mu demee ba xel mi changé, ñu indil ko beneen xel. Xel moomu la bëgg a jël def ko ci man, te man nekk ma foofu.
Yow foo ne?
Dal teey di xalaat. Njambaan buy bëri du xalaat. Man damay xalaat waa fee, xalaat waa fii, xalaat waa sow ak waa jonn xaw ma. Man damay dal. En tout cas
xam nga ne boo daanoo xam nga li la ciy fekk, ak boo daanee xam nga li la ciy fekk.
Man ak yeneen mbëri bokkuñu. Man maa ngi fépp, man je mange tous les sauces, te yeneen mbëri ci benn sauce rek lañ ne. Nañu waxan dëgg. Man tey bu ma daanoo ci làmb, addunaa daanu. Su ma daanoo ci làmb moo tax, mais du ma daanu. Déedéet, loolu daa bokk. Kuy comédien, ku bañ a daanu dina bëre.
Yow daal ñëpp nee nañ Alaaji Mbay rek nga ñeme.
Kan?
Alaaji Mbay rek.
Alaaji Mbay laa gën a ragal ci làmb. Barke alxuraan, ñambaan Nee na Alaaji Mbay laa ñëwee, ma ne ko Alaaji Mbay laa gën a ragal ci làmb. Waaw, man dama lay wax dëgg.
Maanaam bu ñu la doon tëggaat ak Alaaji Mbay tey?
Bëréew ma, barke Seydina Mohamed, bëréew ma Alaaji Mbay.
Lan moo tax?
Waaw, pression bi may àndal la ak xaalis bi ma ciy ñàkk. Alaaji Mbay mën naa ci ñàkk 10 millions.
Ak ñaar ñu bokk ay nit.
Waaw, bokk bugguma bëreeg Alaaji Mbay, mais mbër boo ma jox, jox ma Tafaatin moo ma gënal Alaaji Mbay. Barke Seydina Mohamed, Tafaatin dama xam ne mën naa ko daan, mais man ak moom bu ñu bëree dañuy niil.
Lan moo tax?
Day taxaw, ma taxaw.
Ngeen ba fajar.
Yàkkamtiwul, yàkkamtiwu ma. Sama slogan lenn rek la, niil.
Slogan nii.
Sama slogan lenn la, du ma sacrifier sama bopp. Ah, mbër mu may bëreel da ngay ñëw ma def nga def. Jokkel bi ma demee ërtal ko, daa waroon ñëw ñu daje, mais dajewul.
Mais yow da nga kaa ërtal, mu dóor nga mu nga dóor mu fay.
Parce que dajewul, daa yóotu.
Mais bi mu yootoo da nga waroon dem jëli ko.
Non, tànk yi da koo raaj caqaj.
Nga jëli ko.
Du ma ko jëli, jëli ba jëli ko rëpp kat abi fu ma jëm.
Loo nooy rëppee kaat appi? Da ngaa def bay jëli jëli bu sori.
Ah, léegi nag tànk yee sori, kon yow li ngay wax yaa ko tey. Tànk yee sori, tànk yi jegewu ma de, mais dama leen ngeen xoolaat vidéo yi, tànk yi jegewu ma. Jokkel dafa def nii ràcc di léewtoog man, yóbbu kii bi ci ginnaaw.
Gaa gaa gaa, victoire la ci yow, ndax tey Jokkel la làmb nekk ci kanamam, waroon na jël initiative bu boppam, mais yow it le fait que mbër nga, dangaa ngéem bu taxaw am loo jël si woon, waroon nga jixaat ak moom, woon ne ko gaa man Comédien la, ci showbiz bi laa ne, mais tey dama ñëw pour làmb, nga dem.
Loolu laa bëgg a dégg. Maama ndox waay. Bàyyil waxu comédien, man du ma comédien wu kenn.
Jàppante jar nga Loolu la gaa yi wax, te xam nga ne moo Bëri na.
Comédien. Démb li ma indi Fatma Dia ci làmb la, comédien na ko indi. Léegi kaay.
Ni nga def ba laaj Jokkel nag waroon nga koo def ba bëre.
Léegi kaay ma wax la Kaay ma wax la stratégie làmb, ñëpp déglu ma, seereel.
Seere nañ, waxal.
Yàlla moo tax ñuy wax maag doomu daan ku mën. Waxal, waxal yow laay.
Doomu daangu moo la mën.
Maag Garga 2 ku mën.
Moo la mën.
Maag Gris 2 ku mën.
Waaye Gris de, waaye xam nga ne moo la benn jooy la lay.
Waaw, dama lay limal rek.
Moo la mën.
Maag Jën Kayre ku mën.
Laay leela la.
Maag Jën Kayre ku mën.
Moo la mën fuuf.
Ok, lan moo leen di xañ combat? Lan moo tax du ñu bëre? Lan moo tax mënuñoo fayee ko ay millions yu bari? Gris 2 ak Boy ñaamu ndaw, ñaamu ndaw ku mën?
Gris 2.
Liss Ndiago ak Garga 2 ku mën? Ada Fass ak doomu daan ku mën? Lan moo tax ñoom Ada Fass di fayee ko 30 millions ak seeni coow? Foofu laa toll.
Ayca.
Mbër day am.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu, tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023, drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.